Doo mën a comprendre ñenn ñi ay missionnaire lañu ci wàllu politique wala ay missionnaire yuy doxal ay lobby seen mission. Parce que bu fekkee dañuy politique, wax dëgg Yàlla, war na am objectif boo ci jublu. Da nga bëgg a nekk député ou da nga bëgg a nekk responsable wala diriger am réew. Parce que parti politique bi ngay taxawal, ñu taxawal ko ci anam gu légal, ngay uti ay militants, di lakk ay carburant, war nañu xam sa objectif bi nga am ba tax nga dugg ci wàllu politique. Mais bu fekkee da nga xeex nguur ba nguur bàyyee ko fi, mais nga ni ñi remplacer nguur googu itam du ñu am jàmm, te nga ni da nga radicaloon ci nguur gi ñu fi remplacer, dina tey xelu képp ku am xel. Mënuñu ko gëm et mënuñu accepter kàddu yooyu. Bu fekkente ni bii dañu dëgmal ay élection, yow amoo liste ci wàllu local, da ngay ut ñoo àndandool, te ñi ngay àndandool, ngeen baal ma, ñoom ngay jox faveur pour ñu continuer di jiite seen localité au nom de leur parti, te nga antan leen a jox récépissé. Kon jiite collectivité locale boobu intéressé wu la. Bu fekkee dañuy dem ci élection député, nga ni place bu ma toogee baax na, kon am na leneen lu la intéressé, ndax xëy na sa xel sax doon député intéressé wu la. Kon lan moo tax ñiy jiite duñu am jàmm? Am na mission booy dox. Dëkk bi nag xam nañu ni ñi perte tey nguur gi te nekkoon fi, lu ñu mën ñu ngi koy def ci di créer ay lobby, di defloo ay nit ay sale boulot, te mun nañu koo am comme ni ñu ko bëggee, ndax dañoo am doole, parce que dañoo am xaalis, parce que ay milliardaires lañ, ay opposants milliardaires mën na créer ay lobby yu nekk, te dañu am ay relations internationales. Xam ngeen ni c'est pas pour rien Macky Sall follee ko dem di liggéey ak waa France ak li mu am lépp ci ay takk teen ndomba tànk. De ce fait que dañ ci war a poser ay questions yu bëree bëri, muy yéen ñi am parti politique wala ay mouvement, lan ngeen di travailler bu fekkee bëggoo leen am takk teen ndomba tànk à l'Assemblée nationale, bëggoo leen am ay maire yoo leen gagné, te bëggoo leen a jiite réewu Sénégal, di xëccoo ak di def politique ci anam goo xam ni dalul xel benn yoon? Qu'est-ce que vous cherchez? Wax dëgg Yàlla, mat na laaj. Fii nag Sénégal, di doxal ay nit mission ci wàllu lobby, lu ñu fi tabax nga toj ko, kàmb gu ñu fi gas nga suul ko, ñun ñoo leen ko dul permettre. Moo tax tey yëf yi du xeexu ay chroniqueur, du xeexu politique, waaye xeexu société bi la. Ñun ñoo war a am fulla joo xam ni duñu nangu kenn ku ñuy bëmaxal suñu ay ndaw ñuy rey seen bopp ci àll bi. Duñu nangu kenn kuy saboote suñu mbay mi nga xam ni gis nañ ci ay jéego yu am solo ak ay xemmemteefu kilifa yu bëgg mu développé. Duñu nangu kenn ku rey suñu industrie yi nga xam ni foog nañu ni bokk na ci li ñu am yéene relancer waat ko pour Sénégal développé wu. Duñu nangu kenn ku ñu reyal suñu transport. Duñu nangu kenn kuy piétiner suñu ay institution. Duñu nangu itam kenn kuy piétiner suñu constitution bi, dëkkee saaga njiit réew ak premier ministre. Yéen waa Sénégal, yéen a war a am fulla, fulla joo xam ni doo leen accepté ti ñuy doyadal seen choix, ñuy ñàkkal fayda seen tànneteef, ñuy décrédibiliser seen état, seen république. Waroo leen ko nangu. Képp koo xam ne nag sa kàddu daf la raw ci nga am obédience ak lobby yi ba tax nga ni Sénégal du stable, loolu ñu ngi koy dénk état bu Sénégal, fokk mu jël ay responsabilités am, parce que moom état dafa war a am jàmm, dafa war a stable pour dundinu société bi dëkk Sénégal war a am jàmm, war a stable. Mais tey boo amee seetlu di jàngat parti politique yi nekk ci Sénégal, am na parti yoo xam ni wala ay mouvement yoo xam ni bëgguñu benn avancement ci politique, parce que xamoo lu ñuy chercher. Amuñu idée, amuñu programme, amuñu doctrine, amuñu ay vacances pour former seeni ay jeunes. Mënuñu laa wax sax programme bi nga xam ni moom la ñu bëgg a doxale bu fekkee dañuy bokk ci élection. Ñoom daal dañuy jotu ni soccet, di utiliser ay médias, di saaga suñu réew, suñu république, suñu état, suñu président, suñu premier ministre, suñu gouvernement, di yëkkati ay kàddu yoo xam ne du dëgg, di manigancer, di jaxase askan wi ak ñi ñu fal ba noppi.
Loolu defe naa ni tegul fenn. War nañu taxawaat xool ñan ñoo nekk ci réew mi di saboter ak ñan ñooy def politique. Ñiy def politique sañ nañu ko, ñu jox leen benn considération, mais ñi nga xam ne il sabote, ñu bañ leen a fekk si, bañ leen a jox doole ci saboter boobu nga xam moom la ñuy saboter. Bu fekkente ni bii da nga xaatim ak ay lobby pour liggéeyal leen fii ci Sénégal, tax laa créer benn parti politique, ñëpp foog ni da nga légal, ñëpp foog ni da nga sérieux, ñëpp foog ni li ngay doxal jub na. Am ci yéen sax ñoo xam dañu bu ñu sañoon dañuy infiltrer gouvernement bi, di wuyoo lu ñu doonul pour am obédience ci ñoom, pour mën a dugg ci ñoom, pour mën di feeñal seen ay secret. Moo tax souvent damay faral di wax ni Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, nañu tey te vigilant. Man du ñu naan waaw ñëpp laa wóolu, parce que ki war ki mu àndaloon barki démb, waraat ki mu àndaloon démb, war ki mu àndaloon xëy tey, bu ñëwee gontu tey ni la yaay sama doomu ndey, boo amee xel tey, parce que diggante bi muy gont di ñëw ci yow ak bu bët di setaat, guddee dox ci diggante bi. Guddi ci la saay-saay di dox, ci la dëmm di dox, ci la jaan di dox, ci la ndox suuf di dox, ci la njuuma itam di dox. Waaw, xanaa kon traître ci lay gën a mën a amee occasion pour def la naka sudul noonu. Moo tax nag yéen, muy Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, da ngay am une lourde responsabilité. Xam naa ni bëgg ngeen Sénégal, bëgg ngeen Sénégal développé, mais ngeen veillé ci ñi nga xam ni dañu taxawal parti wala mouvement légalement, am sañ-sañu joxe seen xalaat, di contester ak di diingat, ngeen bañ leen a jox benn doole boo xam ni dañuy nekk ci réew mi, lu leen neex wax et lu leen neex def pour saboter la bonne marche du pays. Loolu waroo leen ko accepter, te kenn itam ci ñun waa Sénégal waru ko accepter, parce que nag bu ngeen remarqué, di ngeen poser ay questions yu bëree bëri ci ni lan moo tax ñii démb ñu ànd ak ñii, xëy ànd ak ñoom ba ci ngoon gi ñu baleen. Di ngeen laaj itam ni ñii di coow ak di saaga suñu institution yi, te place bu ñu leen teg ci liste yi ñu nangu ko, amuñu dara lu ñuy kaas. Da nga naan ñii cherché wuñu dara ci wàllu politique, donc seen ay démarches gën a radical ni ñu ci jublu. Kon il sabote, dañuy saboter. Xam nga, bu fekkee da nga am parti politique, ëppale woom pourcentage ci ay élection, mënoo ma, ëppoo ma doole, ëppoo ma ay militants, ëppoo ma base politique, ñu war a def benn coalition, ma nangu numéro 2 jiite, dinañu poser ay questions: pourquoi mu demee noonu? Beneen bi ci des mooy ci biir intercoalition yi am na ñoo xam ne biir na leen ni gagné wuñu, te biir na leen ni askan wi wóolu wuñu leen, parce que bi ñu jógee ci bopp réew mi ak léegi matul 7 weer wala ci lay toll. Xam nañu ni mënatuñoo, mënaguñoo gagné daar daar confiance su askan wi, mais dañuy pëndal di xiiral ak xandal, bokk ci élection, def discours bu nekk, parce que ci campagne la ñu nekk, wax ju ñaaw ju nekk ñu génn ko, mensonge yu nekk ñu génne ko, parce que ci campagne la ñu nekk. Alors li ñu ci jublu mooy déstabiliser réew mi, te loolu kenn waru koo nangu tey, kenn waru koo nangu ëllëg. Même boo nekkee ci élection, boo yëkkati ay kàddu diffamatoire, nga yëkkati ay violence, def na ko sudul noonu pour bëgg a saboter, pour gëmloo communauté internationale ni Sénégal amul jàmm, Casamance amul jàmm, démocratie yi itam ñu ngi koy piétiner Sénégal, droit de l'homme amu fi, c'est-à-dire bëgg a gàkkal deru Sénégal ci àdduna bi yépp. Te Sénégal doon réew mu ñu naw, respecté ñu ko jiite, naw ñi ko jiite, jox leen gëdd. Defe naa ni loolu askan wi ci seen bopp ñu yéen a war a am fulla. Fulla ji mooy ngeen laaj seen chefu parti politique yi ni leen lan moo tax place bu ñu leen jox rek ngeen jël, et puis lan mooy seen bëgg-bëgg ci dugg ngeen dugg ci politique, bëgg ñu jàppale leen. Da ngeen di bëgg nekk président, da ngeen di bëgg nekk ministre, da ngeen di bëgg a nekk lan ak lan ak lan. Maa ngi dégg sama nattangoo Mame Birame Wathie di wax ni am na ñoo xam ne tey bu ñu leen woowoon proposer leen poste président assemblée nationale wala poste même premier ministre, du ñu accepter. Maanaam kon bëgguñu dara ci politique, bëgguñu benn responsabilité. Li ñu bëgg rek nekk benn ñebbi ci cin, lu leen neexul ñu saboté ko. Donc ñooñu, ils travaillent pour qui? Il faut ngeen ràññee ci biir parti politique yi ñiy xëccoo pour jiite, ñiy xëccoo pour ñu jox leen gestion réew mi, ak ñi nga xam ne dañuy xëccoo te kenn xamul lu ñuy xëccoo. Xam nga nag, ku nekk ci politique di xëccoo te kenn xamul li ngay xëccoo, parce que yaa ngi doxal kenn mission bu leerul, te loolu waruñu ko accepter te waruñu ko nangu. Loolu nag moo tax kilifa yi fokk ñu jël seen ay responsabilités pour ñu jéem a définir position yi ci wàllu politique bi. Am na ñoo xam ne yàq doo nga leen neex. Boo leen jàppee, ñu ni démocratie amu fi. Boo leen dugalee kaso, ñu ni démocratie amu fi. Boo yàqee seen ndaje, ñu ni yaa ngi piétiner démocratie. C'est-à-dire que fexe nañu ba def seen bopp benn càppaacoli boo xam ne kenn du leen tudd. Ah kay, mun nañ leen a tudd.
Parce que xam nañu ni li ñuy dox leerul, te war nañu leeral lan la ñuy dox, war nañu wax lan la ñuy dox, parce que dañu toll ci jamono ju ñu war a tabaxe Sénégal, dalloo xelu ndaw ñi pour tabaxal leen avenir bu dëgër, dalloo xelu Sénégalais yi pour ñu nekk à l'étranger mën a ñibbisiwaat, mën a investir Sénégal pour Sénégal mën a développer, ñu dakkal exportation yi ak importation yi, fexe ba réew mi nëtëx, li ñuy dunde ñu koy bayee Sénégal, lu ñu bay Sénégal dootul yàqu, fexe ba industrie yi dox, fexe ba dem beeg dikk bi gën a jàppandi, fexe ba transport gën a jàppandi, fexe ba nit ñi soppi mën a soppi aw dundin, mën a am dund gu nëtëx. Loolu nag c'est une lourde responsabilité boo xam ni waruñoo nangu kenn kuñ ko yàqal, duñ ko accepter ni pour ma Samba ni pour ma Demba. Mais bu ngeen amee seetlu, xam ngeen ni ci opposition bi am na ñoo xam ni politique wuñu, leneen la ñuy dox, ndax kenn xamul li ñu bëgg ci wàllu politique, yàq rek moo leen neex. Et li Macky Sall ki gaayam yàq ci Sénégal doy na sëkk, bëgguñu beneen yàq nag. Abonné leen MMD Média, seeni commentaire dinañu gën a neex itam. Ñuy xalaat liggéey ci yeneen i vidéo pour ñu gën a comprendre fan la Sénégal jëm. Jaa ngeen jëf.